Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la jàkkaarloog yéen nag comme ni ñu koy defee. Alors itam ma amaat mbégte ngir dalal suñu papa, suñu xarit, muy Père Ousmane Seck. Moom nag yaakaar naa ne bu ma ko dalalee tey bisu Korité du ñu jàpp lu tax, ndax itam ab jullit la boo xam ne faw mu baalu àq ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam, waaye tamit baalu àq askanu Sénégal. Ñu nag ñu jël si suñu ndéwénal rek, dama koy nuyu, bu ko defee ma bàyyi ko mu nuyoog internet yi. Père, maa ngi lay nuyu.
Ah ma fille, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu internet yi nga xam ni ñooy suivre Dakar Live, ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Comme yéen fépp ngeen di bomb, du ngeen bàyyi dara. Te xam naa ne tey moom sama ndéwénal dafa nar a duun, parce que yow da nga daan ñëw, boo ñëwee xam nga ànd ak benn, mais tey da nga ànd ak équipe, macha Allah. Ce qui veut dire que tey moom seen dërëm musuma ko lekk nag pour muy leer. Te tey comme jouru julli la, ah ngeen ñëw indil ma rek sama ndéwénal, dafa yomb.
Dañuy njëkk a jox rek, après ñuy jox.
Non, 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 yéen a may njëkk a jox parce que yéen a ñëw. Waaw, mais ma di leen ndokkeel, di ndokkeel jullit yëpp, di ndokkeelaale suñu mbokk chrétiens yi nga xam ne ñoo bokkoon ci biir weer wi, am na ay bis yu ñu bokk woorandoo ko. Di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu wayjur yi fa ñu nekk gënal leen, ñi fi desandi Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg lool, di ñu ñaanal, ñu ñaanal ñi jiitu. Di ndokkeel aussi Sénégal ci élection yi fi amoon, te ñëpp foogoon ni Sénégal dina tàkk. Yàlla dogal ñu def suñu manin ci bëgg jàmm ak di ko dox, di ko wax ba macha Allah, premier tour lépp leer, ñëpp félicitante. Bon, kii toog ñu ñaanal ko Yàlla mu nekk njiglaay ci Sénégal, te am nañ ci njort parce que jour vote yi rek, ah comme dañuy ndox xéewal na, ndox xéewal la, taw na, Yàlla dogal aussi ñëpp waree ndox. Ah loolu ça fait bon signe quand même. Waaw, donc ñu bañ a catu suñu bopp, ñu sant Yàlla rek te xam ni dañoo Yàlla daf ñoo defal xéewal bu gën a fës daal par rapport ak yi daan weesu, ñiy julli tey, ñiy julli suba. Yàlla wane ay kéemtaanam, ñun ñëpp ñu julleendoo. Donc dañ ko voilà, wanewaat boppam, wane ko ci élection yi, wane ko ci lépp. Te it moom du dañ ci di ko wañe rek. Saa yoo amee seetlu rek xam ne liy dox ci àdduna bi yëpp, pépp suuf sax du yëngatu lu dul ni Yàlla la neex. Kon ñu sant ko, dellu ci moom, te ñaanal ñëpp jàmm, mu bañ a nekk suñu mujjanteelu koor, te lépp lu ñu jaamu Yàlla nañu ko Yàlla nangul, luñ ci juum mbaa ñu rëqale ko ci Yàlla na Yàlla mottali ko ci matam moom nga xam ne moom rek moom mat, mu defal ñu ci ay xéewal, dàqal ñu lépp lu ñu ragal, waaw.
Alors Père Ousmane, du neex ci ñoom, waaye weeru bànneex la, parce que weeru promotion la. Wax nañu lépp loo def rek muy benn, Yàlla suñu borom da koy ful. Alors tey di bisu Korité, ñu gis la defee woo ko sa kër, nga defee ko sa kër doom, nga dajale famille bi muy Mandiaye ak i rakkam, ñu fekk la ci seen biir. Tey ban fierté nga am tey toog ak sa njaboot, feetoog ñoom bisu Korité?
Xanaa santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi rek, gërëm waajur yi, ñaanal ñu baax ñi ci réew mi yëpp, di jiital sëñ Muntaxa Basiru ak kilifa diine yëpp, kilifa aada yi. Donc ku ne xam na ni jullee sa kër doom mooy jullee sa kër, jullee sa kër baay mooy jullee sa kër wala sa yaay wala sa mbokk. C'est nous dans nous, c'est en famille. Donc comme Mohamed sama doom la, moom it rakk la ci Mandiaye di Seexu Bamba, ñu ñëw fekk fii soxnaam Awa Gueye, mu def ay ginaar yu baax, def ay yu yi xew noonu, yëfi géyeen yi ak njaween yooyu. Loolu fierté la nga ñëw ak sa moom, surtout ma jooju ñing la. Way ma joojo sama diggante ak moom ku ne xam na ko, ni ma mel ak Fatou Guewel rek laa mel ak ma jooju ñing ak ñoom Ndeye Mari Ndiaye Gawlo, ñoo ku ci nekk dama laa aw ànd ak yow ba Yàlla dogal tey ji sëtam di sëy ak sama doom.
Loolu mu nekk une grande fierté. Loolu moo tax, bon, comme Mohamed ren Yàlla dogal na Korité fekk ko fi, ñu bëgg rek ñu defandoo ko ensemble. Mandiaye moom mi ngi nelaw, xam nga biig nelawuñu woon, def na léegi ay interview ba dem tëddi. Bon, mais dañu nekkoon ñun ñëpp toog vraiment di ko bégee, di ko sant Yàlla daal, mu neex lool ci suñu xol yi.
Alors dañu gis lenn loo xam ne nemmeeku nañ ko ci sa diggante ak say doom, mooy complicité bi, parce que gis nañu vraiment famille bi ngeen bokk, muy famille boo xam ne askan wi dañ koy bàyyi xel te itam dañ koy tudd. Mais yow saa su ne ak coow lu mu bari bari, lu wax ji bari bari, dañuy gis da ngay dëj say doom te itam dafa am complicité bu nekk ci seen diggante. Loolu lan la?
Xam nga loolu, je pense que sa premier complice moo war a nekk sa njaboot. Sa njaboot war nañu mën a waxtaane ak yow lu nekk. Loolu mooy tax lu ñu dugg mbaa lu ñuy bëgg a dugg, buñ ci waxtaanee ak yow nga dolli leen, moo gën ñu lay nëbbatu mbaa ñu ragal la ba xam nga di la ñooru. Bon, wax dëgg Yàlla nag, boo xoolee ñun dañ leen a jur, mais duñu ay mag. Bon, am na ñoo xam ne ñun ñooñu mag, donc ñooñu sax dañuy jël seeni doom xëcc leen ci seen bopp, nga mën a waxtaan ak sa doom lu muy dugg. Bon, comme yaa ko ëpp expérience ci àdduna, nga mën ko dolli. Loolu moo tax lu coow bari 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 ak lu wax bari bari bari, toujours le linge sale se lave en famille. Dañuy waxtaan ak ñoom, ñuy waxtaan ak ñun, di ñu wax fi ñu toll ci ay situation, ñun ñu ciy wax li ñu xam, bu ko defee ñoom ñu koy dimbali ko.
Man su ma déggee yow ak Mandiaye Seck, ci moom laay dem parce que moom la Sénégal gën a xam nag, da ngeen di waxtaane lépp.
Ah bien sûr, Mandiaye mooy sama taw. Non, du ma nëbb de, ah du ma ne nëbbu ma dara de, parce que vraiment mënuma wax lépp, mais li ëpp ci li am solo ci dundam dañ ciy waxtaan. Waaw, parce que man dama ouvert envers ñoom ñëpp. Donc boo ñëwee rek soxla ma ci xalaat, ma wax la li ma xam. Su ma naree demit man ba kale, ma dem ci ñi ma mag, man it ñu yokk ma, mu ñëw, voilà, noonu la, ainsi va la vie.
Su ma déggee jafe-jafe yi nga xam ne Mata moom Mandiaye na ko jamono weesu. Yaa nekkoon ci.
Waaw, bien sûr, parce que wax naa ko ni ko loolu bul ci wax, parce que jamono bu nekk ak li ci war a xew, te léeg-léeg nga liggéey produit sax mu yàgg studio, nga war ko génne, il faut nga am mu amaat ay retouches, parce que musique bi dafay avancer toujours, day am fu mu toll. Donc loolu noonu, coow loolu fay na, parce que il paraît que bon, lépp ñëwaat na à la normale. Donc voilà, donc moom loolu terewu ko woon di liggéey, di avancer, di nekk ci leneen. Loolu denc la woon rek kon. Donc loolu da koy génnewaat, def ci ay retouches, balancer ko comme ñoom ni ñu tollool quoi, seen jamono li xew. Bon, comme moom mi ngi ci biir diapason boobu, donc denc la woon rek.
Jamono yi ñu weesu, déggoon nga li ñu doon wax que Mandiaye Seck dafa am feebaru xel. Yow ngay waajuram, tey ban réponse nga indi ci loolu, ci difficulté yi mu dundoon, am ñu ne Mandiaye vraiment jamono ji yan leeral nga indi ci?
Non, man yow mii sax déggoon naa ne yow da ngaa fóot waaw ba say mbokk ndëppal la xaw ma daal, déggoon naa yooyu, xam nga c'est des rumeurs. Donc voilà, àddunaa ngi noonu. Mais et puis feebaru xel sax feebar la rek. Feebar boo feebaree da ngay faju. Ah yow bi ma déggee ne da ngaa yanu say dàll, man waaw moom maa wottu la ndax dañ laa war a ndëppal wala dañ laa war a yóbbu ci xàmbi maam yi, bu ko defee nga faju, alors que yooyu yëpp amu ci. Bon, comme siiw di jaami borom, donc voilà, loolu moo tax yooyu moom doo ci sax yàgg.
Kon da nga bëgg a wax ne loolu ay mots yu créé la?
Non, mu mel ni temps yi ma dégg naan Wally day bàyyi way, nit ñi dañoo bëgg buzz quoi, ñu bëgg li ñuy wax. Ah xam nga yooyu c'est des rumeurs, mais yu mënta ñàkk la, ah yu mënta ñàkk, siiw di jaami borom nag waaye.
C'est important. Alors d'accord, alors yow yaa Ballago Seck muy sa doom di sa séddoo comme ni nga koy waxee lu ci bëree bëri. Alors tey dégg nga ko, yaakaar naa ci jouru it bi
Ci? Non, tey dégganteeguñu parce que waa pratiquement man ñun presque ñoo bokk heure yi ñuy récupérer ak heure yi ñuy fonctionner. Bon, ku ne xam ne julli moom léeg-léeg boo demee, boo góorgóorloo ba tenir ba yor-yor bi nga dem julli, boo motul boo ñëwee reer sa añ sa reer lay nekk. Bon, waa ndax coono yi ak préparation yi, xam nga rek, xale yi, soxna yi, bon, njaboot gi, xam nga yooyu yëpp ak préparer julli gi. Xam nga boo bëggee julli fajar, bëgg a julliwaat julli it bi, il faut que nga xaar. Boo nelawaatee, boo moytul doo ko mën a julli. Donc pour déggante ci moom, vraiment c'est pas évident, mais dinañ déggante incha Allah waaw.
Alors gis nga dem na Màkka, def na li nga xamante ni moom moo ko war, umra na, def na li nga xamante ni vraiment jullit war na ko def. Mu am ay vidéo yoo xam ne fuité na fa, génnee nañ ko sax laay wax, du lu fuité parce que ñoom ñi àndoon ñoo ko génnee, mu jur polémique, coow li bari. Am ñu ne vraiment Wally Seck dafa dem ba Màkka di fa jooy, am ñenn ñoo xamante ni sax ngistal lañu ko tuddee. Alors tey lan ngay wax tey ci sa doom ji ak coow loolu nga xam ne toppoon na ko jamono ji?
Non, moom miin na affaire coow yooyu. Ah bien sûr, waaw, am na wax yoo xam ni vraiment wax ko daal man daal xanaa ñàkk loo wax la nag. Wax dëgg Yàlla, yow ku dem ba Màkka, Màkka ñu ne moom mooy bërëbu ñaan bi nga xam ni moom la julli yëpp di rêvé, nga ñëw dem ba ca Kaaba ga di ñaanal say waajur ba jooy ba tuuri xéwal. Loolu kay kenn ku nekk da nga war a ñaan Yàlla, yow bés boo demee ba génn àdduna sax nga am doom joo xam ne dina la mën a féete ginnaaw di la ñaanal comme Wally Seck ni mu ñaanalee ay waajuram ak jullit yëpp yi jiitu ji. Parce que loolu bokk na ci li tax ñu naan am-am nga gas teen bàyyi fi, mbaa nga tabax juma, mbaa nga defar fu ñuy fajoo, mbaa fu ñu dëkk. Xam nga bàyyi doom joo sa ginnaaw nga xam ne da lay ñaanal. Yooyu mooy alal, mooy xéewal yi nga xam ni da lay fekk fa nga nekk. Donc nit ku conscient, ku xam lan mooy diineem, su gisee lu mel noonu, donte ngistal la, ngistal bu neex bu jara roy la, bu jara sant Yàlla la, bu mu leerul kenn ni loo bari bari njaboot boo wanee ginnaaw di nga ko mën a am. Loolu daal man dama ko ci naw, di ko ñaax chaque année bu ko mënee na koy def, waaw, parce que teel na ñàkk yaay, teel na ñàkk papa, waaw, teel nekk ñi teel responsable nag. Xam nga coon dafa woon ni man jirim laa ci sama kër baay, baay dee na, yaay dee na weeru kooru daaw, bàyyi maag ñaari rakk yu jigéen. Coono duniyaa teel na ma laal, moom coono duniyaa teel na ko laal. Yàlla na ko Yàlla woyofal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bay Wally Seck tiimee kaaba gi di jooy, gis nga vidéo yi, moment boobu deret yëngal na la, lan nga sant?
Sant Yàlla mooy li ma wax léegi rek, bàyyi doom sa ginnaaw mu toog di la ñaanal Yàlla baalal sama wayjur, baalal samay wayjur, di ko répété ba tuuri xéewal. Ah waaye bu baax a baax a baax a baax, sentir yërmande ak responsabilité bu metti. Waaye nga gis tamit ni Yàlla dafa wax ni dama ànd ak way muñ yi. Ku ne xam na loolu metti na, mais nga xàmmee responsabilité bi, taxaw nag fi nga war a taxaw ci wàllu ñaan ak ñeme sa responsabilité yi. Bon, yooyu bon li ma sentir daal mooy gis naa góor, gis naa jullit, waaw.
Yaa ngi répété mot bi, yaakaar naa ni répété nga ko quatre fois. Tojal ma yax bi, lan nga bëgg a wax?
Waaw, mooy nga xam fi nga toll ci li nekk ci sa mbagg, nga te mënoo daw, mënoo koo daw parce que yat bi daf la dal, nga ñeme ko, taxaw ni nga war a taxawee, taxaw say rakk. Bon, taxaw say rakk nag, mais doo fàtte say waajur, mu jaral la nga dem ba foofu. Xam nga mënoon a dox ci leneen ak leneen ndax li fa nekk ay ngëneel bari na, mais bokk na ci xéewal yi nga taxawal say waajur.
Loolu non, damay insister ci ni loolu évident wul ni képp ku génn àdduna ak loo bëri bëri ay doom, loolu di nga ko mun am. Loolu sant Yàlla laa ko tuddee. Waaw, man de wóoruma sax ni bu ma amee, bu ma génnee àdduna, loolu man dinaa ko mun a am, ndax nit mënta mën kanamam mën ginnaawam. Bi ngay dund mën nga gérer say mbir, waaye boo demee ñi nga fi bàyyi ñooñu ñoo am na ñoo xam ne sax ay jàmbur ñoo leen di. Man gis naa koo xam ni jigéen la, ma nga Arabie Saoudite, bi mu demee sax nee na gisante na ak Wally. Moom bi coon gaañoo ba léegi day dem di ko ajali Makka, di ko umraal. Xam nga yàggul dara defal na ko Kiné Diouf ak suma juumul ak moomi mu tudd Njaaya, nekkoon doomu coon jigéenam. Yàlla dogal nag ay at a ngi nii ma nga màkk, mais day dem di def yooyu yëpp te santul Sekk, Njaay la sant. Wallaahi, mais dafa mel ni ku bokk ci famille, parce que dafa yàgg ci famille bi, bëggul ku dul famille Faramareen, di ko doxee di ko waxee ba Yàlla yóbbu ko mu tukki, ba ñi mu xamoon ñi gënoon a jege ci Faramareen mu gën leen a jege, ñooñu génn àdduna, muy dem di leen ajali Makka, di leen defal lépp. Xam nga loolu yombul, yombul. Donc ñu di ko remercier au passage, parce que nit ku baax la, ku am kóllëre la. Waaw, mën ngaa jur sax sa doom te du mën ci yow loolu, temps boobu muy jël ngir di la ñaanal Yàlla ak di la ajali Makka, di la xam nga di dem umra, di dem, non, c'est émouvant vraiment waaw.
Critique yi mu yi Wally jot ci vidéo boobu bokk na ci li nga xam ne wax nañu ko ne mënoon na ko def ci discrétion, maanaam mënoon a dem Màkka ajal yaayam, lépp lu mu fay def ñu bañ ko xam, mais le fait que mu jël snapper yi ki ni mel yóbbu leen.
Balaa ngay eggale, siiw du jàmmi borom. Moom même bu ko deful dinañ ko def. Ah oui, c'est sûr. Non, snapper, xam nga loolu ci wàllu liggéey, benn doo ànd ak benn snapper ni ko kaay damay dem di jooy pour sama yaay ak sama papa, kaay filmer ma. Xam nga loolu moom non, mais gars yi ku nekk mën ko interpréter nu mu la neex, mais lii daal ku ci gisul sa bopp kon sa xel des naa ñëw, parce que lu mel noonu képp kuy jullit soo ko gisee war nga ko yéene sa jëmm, ndax loolu moo lay fekk ci biir bàmmeel. Yooyu dafa bokk ci yi lay fekk yow ci sa biir bàmmeel, comme ni gars yi xam nga ni fii Wave lañ gën a bëgg ak ay Orange Money ak ay kii ah, te yooyu mën naa ni yooyu mooy Wave wala Orange Money ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq. Ñaan yi jóge fii di ñëw ci ñoom, muy lixlaas yeeg ak di ñaan Yàlla njéggal yeeg yooyu, di leen wàcceel kaamil yooyu ñuy def noonu, day dem directement ci ñoom. Bu amee sax ñoo xam ne amuñu ku leen di defal loolu, ñoom dañuy sédd ñooñu ñi nga xam ne amuñu ku leen ñaanal. Ñàkk ku la ñaanal du xewal, li xewal la, ndax dee moom ñëpp koy def. Waaye nag nga dee am ñu nekk ci sa ginnaaw di la ñaanal li nga xam ni am nañ yaakaar ni da nga koy jot directement. Mais loolu kay bu dee ngistal, man de bu ma dee Yàlla na ma samay doom di ngistalee noonu kon. Ah waay.
Ba dañuy dellusi ci Mandiaye sànq rek, wax na ne ginnaaw bi mu jugee ci ki nga xam ne mooy Baye Zal nekkoon manager am, am na œuvre am yu fa desoon mu téyewoon ko. Foor nañ ci wewu bay ne Baye Sall jot na ko delloo yooyu. Lan moo waraloon mu téyewoon ko ak lan lan def ba mu jotaat ci?
Waaw, une bonne question, mais yaakaar naa question boobu Baye Zal moo ko moom, parce que Mandiaye moom dama ko waxoon ni ko lu mu yàgg-yàgg lii moom bu ma déggati sax nga wax ci. Baye Zal nag nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla, ku sonn ci Mandiaye, yàgg ak moom, jële ko ci un yóbbu ko ci trois. Donc voilà, loolu liggéey la boo xam ne c'est à saluer, parce que ay nit gis nga toujours showbiz ñi jàppante tey ji, bu ëllëgee ñooy jubóowaat, parce que àdduna aussi moo demee noonu. Nit bu ngeen nekkee parfois léeg-léeg dina am benn désaccord, mais bu amee désaccord da ngeen di accorder rek avancé waat. Bon, donc moom loolu bu yàgg laa ko doon bul ci wax, Yàlla dogal na moom fi mu nekk loolu c'est un plus pour moom, daf ko denc Fekk na mi ngi woon ci leneen di liggéey, léegi day jëlaat loolu boole ci ay œuvre am, mu gën a yaatu, voilà.
Seck, Mapenda, Assane Ndiaye, Kéba mën naa ko ci boole, ñoom ñi fi Yàlla bàyyi ñu mag ci famille Faramareen. Am na ñeneen, mais ñooñu duñu ay woykat. Waaw, xam nañu, waaw, xam nañu loolu. Jotul ñu boole Mandiaye, Waly, Bambali comme famille lañu, ñëpp bokk fuñ nekk, bokk lu ñuy liggéey, ndax olof nee na mbooloo mooy doole, donte nag showbiz la ñuy def.
Maanaam, j'ai pas compris.
Mandiaye mi ngi suba teel. Jotul kon, jotul woon mu ñëw Faramareen nekk ci Waly, Bambali delluwaat na. Yooyu information jot nañ ko. Le fait que ñuy génn di dem, bu tayee ñu jubóog Waly, bu subaa ñu buddee dem feneen, wax ji ñëw. Est-ce que jotul ñu daje nekk benn, àndandoo liggéey, ku de jàppale sa morom? Yéen ñi nga xam ne yéenay mag ngeen doxloo.
Mais yéen li ngeen xamul mooy ñoom kenn mus cee nekk ci Waly. Waly seen mag la, comme ñun coon ni mu nekk woon suñu mag. Excusez-moi. Donc léeg-léeg ñu dem foofu rek am ak moom duo wala relation yi nga xam ni mooy relation familiale moo gën a yaatu. Mais kenn ku ci nekk ci libre, foo am foo gis sa bopp nga dem liggéeyi fa, te du tere am sa yëfu bopp yoo xam ne yaa ko moom nga ciy liggéey. Comme Mandiaye mi ngi Subatel, mais Ousband la gën a nekk. Ousband mooy sama orchestre. Donc mais du tere tey jii bu ko Subatel soxlaa wala xaaji guddi soxla ko wala bëccëg timis, day dem liggéey. Loolu day nekk toujours un plus pour moom. Donc pour affaire nag dajaloo pour liggéey benn place ñëpp, loolu moom mënul nekk.
Génnoon na ñëwaat ci magam Waly, ñu gis mu may ko oto ju nekkaat benn. Bim demee suba teel, jóge woon na suba teel ñëwaat bàyyi fa juboogu Waly di dem. Non, loolu la ko fan si mën a tuddee, ndax comme ku ne xam na ne suba teel ak Faramareen moom Real Barça la.
Non, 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 foofu ngeen juumee.
Waaw, non, xaar ba àggale sama le fait que mu bàyyiwaat loolu lépp delluwaat suba teel, lan moo xewaat ci diggante bi moom ak Waly?
Xam yéen yéenay indi problème suba teel ak guddeeg bëccëg, xaaju guddeeg diggu njolloor. Gis nga suba teel bi ngay wax ni, man daje naa ak moom kër Waly, muy Matar, muy xale bu baax moom si Allah ñëw ak ñoom di Jóob ñëw jaale si Waly, ñu waxtaan koy y a rien de mal, dara ñaawul. Donc Bambaly dugg suba teel, génnaat ñëw daje magam. Boo demee sax dem na Waly bi ko jur mënu ko demal. Boo demee nga liggéey fa, dara yokk expérience, parce que suba teel tout ça muy reggae lu mu mën a doon. Boo demee di nga gis, boo génnee da ngay am yeneen forme musique yooyu découvrir, c'est toujours un plus.
Mais est-ce que du boppam lay promouvoir? Mais ma gisuñu ku mas a produire ci ñoom ñooñu ñëpp. Moo tax bu ñëwee it te bëgg album, il faut ñu dellu fu ñu leen di produire.
Mais loolu c'est normal, c'est normal, parce que tey jii xam nga li nga moom, loolu du lu rëcc mukk. Te am na loo xam ne da nga ko bokk ak say moroom, loo xam ni sa famille moomu ko, yow moomoo ko, mais bokk nga ko ak say moroom, même ay étranger yoo xam ne sax bokkuñ ci réew mi. Loolu toujours boo amee chance boobu, boo amee opportunité boobu, da ngay dem nga exploiter ko. Te du tere li nga moom, c'est déjà acquis, moom yaa ko moom, muy Waly, muy Faramareen. Àdduna mën naa dox ëllëg ba Bambaly Seck wala Waly Seck, xam nga, produire Waly wala ñu produire ñun seen papa yi.
Parce que àdduna, on ne sait jamais ce que demain sera réservé. Kenn xamul ëllëg lan mooy xew. Coon nee na loo jëkkewul te doo ko mujjee, boo ca aylee rafetal ko ngir nettali ba ëllëg, kenn xamul lan mooy xew. Donc ñu produire ci biir famille bi Faramareen wala ñu dem suba teel wala guddeeg bëccëg wala xaaju guddi, benn la. Musique moom musique la, y a rien de mal. Léeg-léeg musicien Wally dem tëggal suba teel, dégg naa fan yi Cheikh dem na jël kii soxla, mu dem jël ko. Jimi Mbaye jóge na Super Étoile ñëw jël Wally, arrangel ko. Habib Faye noonu, keneen Papis Ndiaye dem, xam nga, jël keneen ak keneen. Musique moo mel noonu, moo laaj loolu, ay touches yoo xam ne day différente parfois, daf si baax nga découvrir leneen. Mais cela ne veut pas dire que da nga xuloo fii, dem fee, génn fee, ñëw fii, loolu garaawul sax.
Wally, Ousmane Seck di papaam, est-ce que cëru papa bi ba mu mat sëkk ni mu coon waroon a taxawee, ginnaaw bu ko taxawee, Wally delloo na ko loolu?
Affaire famille la, parce que am na ko ma ko mos a laaj, man ko mais da ngay dem nga laaj Wally ne ko est-ce que yow fi nga war a teg sa papa yi teg nga leen fa? Mais ñun tey jii boo ñëwee laaj ñu loolu, est-ce que Wally ginnaaw Thione Seck nangam sangam, ñun mënuñu laa wax lenn lu dul ni tout se passe normalement. Te non, même buñ ko dee wax nii sax ngeen jàppee ko nii, kon jàpp leen ni ñun même bu fekkee ni ñun dafa am loo xam ne sax jàllul, le linge sale se lave en famille. Du lu ñuy wax ci ay rajo mbaa ay télé. Di nga dégg man may toog di wax ci Wally, mosuma wax ci moom lu négatif. Wally mosoo ko dégg mu wax lenn ci ay mbokkam, du dëgg? Kon kay loolu kay alhamdulilah.
Bu ñu gisee nga ñëw korité waat ak say doom, ngeen bokk korité en famille, doon dégg ay wax ci ginnaaw, est-ce que du Papa Ousmane loolu la bëgg a war nit ñi ne dara xewut sama digganteeg Mandiaye, wax yi di doon wax, da nga bëgg a confirmer ne jàmm am na, lépp am na, wala da nga ñëw nii pour nit ñi rek xam wala waaye ndax?
Man de yéen woowu ma leen, yéen fi ñëw. Bi ngeen ñëwee daal da ngeen ñoo bett, ñu ngi ci suñu jàmm di lekk suñuy ginaar. Awa Gueye toggal nu ay ginaar yu baax, sama goro bi defal ñu ay jus yu baax. Xam naa sax yéen sax balaa ngeen ne il faut ñu servir leen ci pour ngeen xam, comme da ngeen di nettali, da ngeen di wër di nettali, ngeen am lu ngeen wax bu baax. Voilà, yéen da ngeen ñoo bett fekk ñuy teg suñuy yu baax di ko régler. Kon kay ñun waajaluñ leen, c'est naturel, da ngeen a ñëw fekk muy loolu. Parce que Mandiaye moom léegi la tëdd, muy ñëpp kenn nelawul. Man damaa dem bay dem pour tëddi, booy bu doy waar bii daal di may woo naan ma 19 heures ba mu yàgg, mu ne ma far maa ngi nii si yoon, ma ne ko yegsil comme nelawaguma, waaye comme nelawaguma ngay egsi rek, bu ko defee ñu waxtaane ko. Parce que sant Yàlla, lii mënta wees. Am na ñoo xam ne fekke wuñu korite gi te ñu ngi woon ci biir koor gi di waajal korite. Fi mu ne tabaski léegi mu ñëw, te li muy jege jege am na ñu ko dul fekkee. Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Kon bu nu amee fekke ko ba tal ko, non, dañuy sawar nag pour def vraiment émission baalonte ak ñi nga xam ne ñoo la sopp, ñi la soppul, ñi nga bokkul di dund ci réew mi ak ñi nekk bitim réew à travers Dakar Live, nga mën a wax déwénati leen, baal leen nu ak baal leen, Yàlla na nu Yàlla boole jégal, Yàlla nañ ko fekk ay at yu baree baree bari te rafetu fekki.
Bala maa jox aje, ñuy wax ne Papa Ousmane xale yi yóbbu nañ ko retraite de, gisatuñu ko ndax fan sami Papa Ousmane daa mën a woy, moom mooy tay la korité, loolu moom ñëpp ko xam, mais dañ lay namm te yu bari déggatuñ la ci, léeg-léeg nga gëj a génne dara, est-ce que loolu du confirmé wu?
Parce que xam nga aussi, xam nga boo li tax ñaan nit di ñaan Yàlla am doom, da ngay ñaan Yàlla am doom mu décharger la ci luy bari. Tey jii man am na genre façon way yoo xam ne ak genre kii yoo xam ne man mënatuma ko def. Am na ay genre yëngatu yoo xam ne tey jii mun maa jur sama doom mu koy def, ma koy def. Dégg bon, léegi man wax dëgg Yàlla coono yi ma daan daj Dafa wàññeeku nag, ma di ko sant Yàlla. Ah non, boo juree doom, yaa may dégg, ngay wayal say maas ak ñi nga xam ne ñoo la mag, say doom di wayal say doom, waaye mbaa sax say sët. Waaw, mais nag yu bari na, man lan laay dawati bay daanu? Amatuma lu may daw. Non, te way moom su ma ne way, bu la neexee mën ngaa tëdd ci fauteuil bi sax di ko way, ndax Yàlla dafa dogal nag ñun way moom suñu yëfa moom. Waaw, ginnaaw loolu nag, li nga xam ni c'est acquis vraiment, looy daw bay daanu? Man bu ma neexee mën naa toog, du ma sax génneeti dara. Su ma neexee, su ma xel bu ma joxee dara inspiration, man lii war naa cee way, ma way ko teg ko. Nit ñi dañ koy yàkkamti. Xam nga bu ñu demee bay laaj Ousmane fan la nekk, xanaa dafa bàyyi wala dafa dem retraite. Non, way amul retraite. Man su waaye léegi daal, wax dëgg Yàlla, su ma ko sentir rek, mais maa ngi def ay live nag, parce que ñu ngi waajal soirée bu mag le 19 bi five, man ak Mandiaye, incha Allah day nekk sur table. Dañuy jaay table yi déjà, bloc yi moom dem na, léegi table yi la ñuy jaay. Ñu joxe rendez-vous le 19 lay nekk, vendredi 19. Voilà, vendredi bii nag muy le 12, maa ngi koy joué fii ci Mandatine, moo nekk fii ci côté rond point Malibu, foofu lañ koy tëggee. Mais vendredi bi ci topp, en attendant ñuy renouveler waat date yi, donc ñaari date yooyu moom c'est à retenir quoi.
D'accord. Alors ngir ñu tàggatoo nag, du ñàkk ma laaj la itam. Waaw, ñu tàggatoowee ko. Alors sa doom takk nañ ko, muy Aïssa Rassoul Seck, may nañ ko borom kër. Alors lan ko koy wax rek ci sëy bi nga xam ne dugg?
Xanaa ñaanal ko Yàlla mu nekk sëy bu barkeel. Sëy loolu rek moo ci am solo. Xam nga da nga daan dégg sëy may nañu million, may nañu milliard, def nañu lii, def nañu laa, sëy bu du yàgg, bari na fi. Bon, comme nag xale la, ndeysaan, mu ngi door a dugg ci sëy. Li ñuy ñaan daal mooy Yàlla na sëy bi barkeel, mu nekk sëy boo xam ni daal Yàlla dina ci def njaboot gu barkeel, njabootu lislaam, njaboot goo xam ni daal wax dëgg Yàlla àdduna bépp dinañ ci gis seen bopp. Loolu rek moo am solo ci sëy.
Demoon nga ci takk?
Non, dew ma woon nag, parce que man dama bougé woon si biir koor gi, dama demoon Waadaan, dëkku Sëriñ Jili Waadaan, fa laa demoon.
Gis nañu yenn vidéo yoo xamante ni vraiment ay vidéo objectifam. Alors vidéo.
Waaw, loolu moom vraiment, loolu yaakaar naa ne bon warul bett kenn, parce que Aïcha dafay xale trop. Bon, te nit ku nekk boo juree sa doom bu jigéen, da ngay ñaan Yàlla nag bés ñëw nga may ko jëkkër. Bon, comme Yàlla dogal na yooyu yëpp, yaayam fekkewu ko, papam fekkewu ko, vraiment c'est touchant. Xam naa loolu nag moom, te boobu booy jooy rek di nga jooyaale ñëpp. Waaw, mais waaw, metti na nag, vraiment c'est difficile quoi. Mais nag inna Allaha ma sabirina, Yàlla neen waaw, Yàlla neen ànd naag way muñ yi quoi. Waaw, noonu la, sant Yàlla rek.
Alors Pape Ousmane. Sénégalaise Amina actrice. Alors ñu gis benn vidéo boo xam ne dafa jot ak yéen ku ñuy wax, yaakaar naa Pape Ndoye la, mu def benn sortie, wax ci ay kàddu yu doy waar ne Amina daf koo nax ak yi ni mel, dafa ëmb ak yooyu ak waaw, xam nga fi ma jëm kon. Mais bad buzz la, maanaam loo xam ne la du dëgg, ñu teg ko Sénégal.
Loo xam ne man yaa.
Acteur nga nag.
Voilà.
Gisoo ne tey mën na yàq ar, maanaam bad buzz créé loo xamante ni du dëgg, mu yëngal dëkk bi, ñëpp di ci wax, est-ce que loolu rafet di am souvent bad buzz dañu ko, maanaam bu ñu waxul ci loolu, souvent artistes yi dañuy créer ay bad buzz yoo xam ne mën na taalum réew.
Ay bad buzz yoo xamante ne mën na tas famille ki ni mel. Yal na nu Yàlla. Tàggatoo fan.
Di la ñëw fi waaye ay bi neex na, waxtaan nañu, draye nañu à travers Dakar Live. Bon, dinaa mën a wax sama fans yi, fans Faramareen yi, suñu dëkkandoo yi, suñu mbokk jullit yi, suñu mbokk chrétien yi, di leen wax déwénati leen, ñu baalante ak àdduna yàggul. Li coon di wax neexul, neexul yàggul, waaye nag fi leen dëkk te kun ni kaay nga dem àjjana yi, kenn bëggagul a dem àjjana, dañ fay bëgg a toog ba ci kanam. Kon Yàlla nañ fi toogee jàmm ak sutura ak xéewal, bëggante, yërëmante, te xam ne àdduna jeex na. Nañ leen soppante, nañ leen bëggante, nañ leen yéenante jàmm. Lu waay am nañ ko ko yéene, lu ko Yàlla jox ci ay xéewal, ñu ñaanal ko ko mu jikkoo vraiment, moom it mu partagé, te xam ne nit nit rek mooy garabam. Bu ko defee loolu dina yokk cofeel, dina yokk bëggante. Kon Yàlla nañ Yàlla xiir ci ñuy bëggante, yéenante jàmm. Jàmm nag sax ci réew mi, ndax réew mi moom réewum jàmm la. Sénégal moom vraiment saa yuñ ko xaaree rek ci démocratie dina wane loolu ba mu mat sëkk. Macha Allah, Yàlla na jëm kanam. Maanaam ngeen jëf.
Sant bu baax a baax, di ko remercier ci woyofte bi nga xamante ni ànd na ko ak ñun ba tax ñu amal jotaay bi. Comme ni ñu ko waxee rek sànq ci tàmbali ba, muy bésu Korité, ñu ñëwoon rek baalu si ko ak moom itam joxewaale rek ndéwénal. Ndéwénal bi dina ñëw.
Ndéwénal gi nag, voilà, kon dina ñëw.
D'accord. Alors may remercier bu baax a baax Père Ousmane, di remercier Mbaye Diop bi nga xamante ni itam moo yoroon beneen kàllaama bi doon poser question yu am importance, moom itam di ko wax rek mu jox ma sama ndéwénal. Di jaajëfal bu baax a baax le PDG Mass, di jaajëfal sama caméraman bi nga xamante ni moom laa àndaloon. Di en tout cas may ànd ak équipe bu Dakar Live di wax sénégalais yëpp bonne fête, di leen wax ne kër gu nekk dinaa fa ñëw daal di jël si sama ndéwénal. Père, merci beaucoup.
Rek.
Jaajëf.
Baax na.